Solo Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fees ci bopp xibaar yi: président Bassirou Diomaye Faye dàq na démb ay DG yu bëree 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 bëri ndax la ñu bokk Pastef. Nañ ci dellu soit. Macky Sall nee nañu ngoon la yëg ci Sénégal. Lu mooy loolu, dinañ wax itam ci wàllu xibaar ñii loru woon ci manifestation yi nekkoon Sénégal bi Macky Sall jiite réewu Sénégal, di dénoncer ak ñëwum fii ci Afia ak ni mu ko neexee. Sport, dinañ ci ànd ak Alamine Senghor. Xibaaru bitim réew moo koy jiitu. Topp leen ma, ma faram fàcc ko. Salaamaaleykum. Macky Sall ngoon lay ñëw fii ci Sénégal. Nee nañu président Bassirou Diomaye Faye moo koy recevoir. Collectif bi bottu victime yi mi ñi doonoon ay victime ci nguuru Macky Sall te dara taxul ñu rey leen mbaa ñu gaañ leen mbaa ñu dugal leen kaso, lu dul ni dong dañu doon joxe seen xalaat te am sañ-sañu def manifestation tey réclamer démocratie ak liberté, ñu boom leen. Guy Marius Sagna ni ñooñu mënee su la may Macky Sall afia ba noppi ñuy dëggaate seen ay droit ak ni ñu fawee seen ay bakkan ci Sénégal. Ñu teewlu kàddu yi Guy Marius Sagna.
Ñi seen njaboot loru ci événement yu mars 2021 jàpp février 2024, ñu duppee leen les martyrs, ñoo xamle ne ànduñu benn yoon ñuy defal Macky Sall promotion ngir mu mën a jiite ONU.
Ci visite annoncée bi ñu wax pour demain vendredi 17 du président Macky Sall fii ci biir Sénégal, mu nekk nag pour ñun les victimes et pour tout le Sénégal, tout Sénégalais épris de justice, mu nekk njàqare, mu nekk tiis aussi, bu nekk boo xam ni dafay yee ci ñun ay souvenirs yu metti, parce que des familles sont endeuillées, des gens ont été emprisonnés, am na ñoo xam ni jusqu'à présent ils parviennent pas à faire le deuil, ay jigéen ñu perte seeni doom, ay mères yu perte seeni jëkkër, ay famille, ay proches yoo xam ni ba léegi ñu ngi ci tiis ak njàqare, ak ay ñoo xam ni ñu mel ni man ñu ngi faj des séquelles à vie.
Kii di Seydi Gassama mooy xamle ne dañoo war a ubbi ab commission d'enquête ci pencum ndaw réew mi ngir mën a indi ay leeral ci lu xewoon.
Président de la République, mais régime Pastef bi fi nekkoon te mu nekk fi ba léegi, je crois, moo am responsabilité, ndax bi président toog ci kaw dossier yi, bougé wul, deful dara. Assemblée nationale mënoon na def ay jéego pour leeral mbir mi, mënoon ni créer benn commission d'enquête parlementaire, woo Antoine Diome, woo Moussa Fall, woo Seydou Bocar Yague, woo Macky Sall ci boppam, woo tamit waa opposition, Ousmane Sonko ak ñeneen, ñu auditionné leen, préfet yi ak sous-préfet yi ñu auditionné leen en live, ni ko Barrow defoon Gambie, en live.
Ginnaaw seenuk janoo ak tasukatu xibaar yi, kuréel bi ëmb njabootu martyr yi fësal seenuk xalaat, waaye tamit lu ñuy sàkku ci nguur bi ngir yoon def liggéeyam ci ñaawteef yu fi amoon ci wàllum politique, nga xam ne réew Sénégal dootu ko fàtte.
Ñu ngi lay jaajëfal, Bénédicte Sagnon. Ca ndaje ma, député Guy Marius Sagna ma nga fa woon. Kenn mënta génn ci njombe bom bakken yooyu Macky Sall mu war a ñëw tey fii Sénégal. Ñu teewlu Guy Marius Sagna.
Man dootuma waxati ci candidature président Macky Sall. Fii la ñu defoon conférence de presse pour wax lan moo tax ñun ànduñu ci. Man dootuma ci waxati. Pour man, le problème du Macky Sall tey ak suba. Problème bi mooy ñi nga xam ne xam nañ li président Macky Sall def, ñoom sax daj nañ ko ni ñun, ba pare di ko recevoir suba. Pour man, problème bi tey ak suba nekkul Macky Sall de, président de la République, gouvernement bu Sénégal. Loolu mooy problème bi tey ak suba. Plus de 2 ans mënuñu jàpp kenn, ñu bëgg leen rey une troisième fois en recevant Macky Sall mi nga xam ne mooy le parrain des assassinats politiques, le parrain de ñi nga xam ne ñoo jël ay détenus politiques dans ce pays. Suba li nar a am, c'est le troisième assassinat. Assassinat yi nag dina jeex. C'est une insulte aux familles des victimes, c'est une insulte aux détenus politiques, c'est une insulte à nos martyrs et aux familles des martyrs. Lii de mooy sama kàddu, moo tax ma ñëw fii nekk seen wet, ndaxte mbir mi waru leen si wéet te du ngeen si wéet.
Muy kàddu yu bàyyee ko ci député Guy Marius Sagna. Ñu toog foofee ñëpp nag, ku ci amul doom am nga ci mag wala rakk, toll ci 80 nit yoo xam ni dañu leen rey ci ay manifestation yu wuute. Bi ci gën a bay bon, yëpp a metti sax nag, yëpp a metti sax nag, mais dafa am bu des ci xelu nit ñi, muy bi Macky Sall bis bi nga xam ni ci la annoncé ni dañuy dàq élection présidentielle yi. Waxambaane wu tudd Mamadou Gueye, commerçant la woon, deful manifestation, donte woon patriote la nag, ndax toujours daf ko doon wane, waaye dafa dem pour jëndi marchandise donc Colobane, ñu daal di koy dóor bal, foofa la deewee. Xam ngeen ni ñu mel noonu, Gora Diop mi nga xam ni ab livreur la woon, doon liggéey yor Jakartaawam, ay Samba Boy yor benn L200 ñoo jaar ci kawam ca Parcelle. Xam ngeen ni ñooñu tey bu ñu nee dañu leen di fàtte, commencé di mbaxal ak gundaandaat, di organiser ay ngoyaan fii ci Sénégal, lépp ñu bëgg ci teg seen tànk. Am ngeen droit laaj ñi jiite réew mi ana yoon, ndax ñi defoon njombel yi ñu ngi fii ci Sénégal. Te kat bu weesoo ñettee, nguur gi fi nekk nii ba mu faloog léegi dàq nañu lu toll ci 30 000 liggéeykat. Waa RTS ñoo ko wax. RTS mooy Rassemblement des travailleurs du Sénégal. Loola nag dafay wane nguur gi ni mu néewee doole ak ni ñu menacé liggéey ci boppam ci Sénégal. Mooy li tax ñu jaaxle ba jàkkaarloo taskatu xibaar yi. Ibrahima Khalil Diémé.
Kuréel bi ëmb liggéeykat yi nga xamante ne dañu leen licencié ci ay bërëb yu liggéeykaay yu bëri fii ci Sénégal yëkkati na kàddu gi ci alxamis bi foofe ca siège bu CSA. Loole nag ñu ngi ŋaññ te it réclamer justice bu jaar yoon ci licenciement yi nga xamante ne yooyu lañu leen def ci ay bërëbu liggéeykaay yu bëri fii ci Sénégal.
Li xaw CRC moo xew dans d'autres structures. Mën nañ citer le port, mën nañ wax les agents du FONGIP, mën nañ wax waa FERA, mën nañ wax, mën nañ wax, mën nañ wax.
Dafa doy. Mun ñu nangu que Sénégal d'ici 100 jours Dakar day nekk capitale fi nga xamante ni fii la ñuy fooyee, di fecc, di woy, di football, di basket, ci ay ndaw ñi nga xamante ni ñu ngi jógee fépp ci àdduna, mu am ay mère de famille yi nga xamante ni tey jamono ji ni ñu ngi si naqar.
Liggéeykat yooyee, gannaaw bañ doon amal ab point de presse, ñu ngi woo njiitu réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu régler jafe-jafe yi nga xamante ne yooyu la ñuy dund jamono ji gannaaw bañ leen dàkkee.
Ma jeexal ta waxuma encore une fois lancer un appel au président de la République, au premier ministre Al Amine Lo et au ministre du Travail, monsieur Dianté, de prendre en charge cette question parce que c'est une bombe sociale. Il y a des familles qui vivent des drames. Nous am na ñu ñuy woo ay pères de famille yi ñuy ñaan ay 1000 francs pour courant.
Rassemblement bu liggéeykat yi nga xamante ne dañu leen licencier dàqul sax di manifester seeni naqaru xol jaarale ko ci ay sitting yi ñu war a organiser.
Le président de la République, vous êtes le gardien de la Constitution. Nous sommes toujours ouverts au dialogue, mais nag muñ bi dafa am ab. Donc bu nu génnee ci mbedd bi aussi, lu ñu ci fekk ñun moo nu gënal. Tey jamono ji nii dundu Rëbës fale ñu lay jox añ, ndekki, reer gratuitement moo nu gën a nekk ci mbedd bi, te nous sommes prêts nag à tout.
Ci fàttali, ñoom ñiile weesu nañu 30 000 ay liggéeykat yi nga xamante ne dàkk nañu leen ci ay bërëb yu fasantikoo yi nekk fii ci Sénégal depuis ba autorité yu bees yi toogee ci nguur gi.
Liggéeykat yi ñaxtu noonee, yeneen liggéeykat di Front syndical pour la défense du travail, ñoom itam nee nañu daañu def grève nationale bu 48 heures, def itam benn marche départementale, ndax nguur gi daa mel ni ku leen fulaalul ci seen kàddu yi jàmbat yi ñu becc ci kanamam. Pape Birama Diallo moo yëkkati kàddu yi ci téléphone Angelina Gomis.
Ñu rafetlu di féliciter travailleurs yi nga xam ni yëpp bokk nañ ci grève ba. Ñi nga xam ne nag gannaaw bi ñu defee grève bi, ñoom mu taxam continuer di jël ay micro plateau bu nekk mu dem fa di wax. La mu wax soxaluñu. Lu ñu soxal mooy la mu waroon def ci njëlbeen defu ko. Boobu ba léegi ñu ko cay xaar. Laata ñuy dem ca grève bu bind nañ ko, bind président de la République, bind premier ministre, wax leen ñun suñu position. Ñoom nag dañuy déglu. Évaluer nañu nag ba pare, jàpp nañu nag plan d'action. Fii ak bu ñu màggalee ba pare, bu dara sottiwul, dañuy delloo buum ci boy boy bi. Maanaam dinaa organiser ay marche ci région yëpp, def benn marche nationale fii ba pare, suivi de 72 heures de grève boo xam ne du dakk pendant 72 heures. Loolu daal mooy li génn ci sunu ndaje démb bi ci secrétaire généraux yëpp teew fa, ñu waxtaan ko. Loolu moom mooy li nga xam ni mooy décision bi jëpp. Léegi nag la balle est dans le camp du gouvernement.
Sénégal, ci li ñu xayma, mën a sukkandiku ci ay jàngat yoo xam ne def nañu ko, 1750, 1750 xale yoo xam ne ñu ngi dund ak woppi jabet.
Ca ñoom am na 1736 yoo xam ne type 1 la ñu am, muy 1736. Loolu nag, ñi nekk ci kër docteur bàyyi nañ ci xel bu baax ci mën a jàkkaarloog jooju la tawat balaa mu def ay njombe ci tout tànk yi. Sira Béatrice Ndione ak Oumou Latir Gueye.
12eelu congrès national bu Société sénégalaise pédiatrie, ñu boole kook nag 12eelu congrès it bu Société africaine endocrinologie pédiatrique, di ab ndaje boo xam ne waxtaanee nañ ci bépp jàngoro boo xamante ne nag dafa ñeel ndaw ñi. Professeur Babacar Niang.
Endocrinologie pédiatrique mooy discipline bu nga xamante ni moom mooy toppatoo màggaayu xale, développement am ak équilibre am. Donc boo amee problème endocrinien, da ngay am problème màgg, da ngay am problème développement, et loolu mooy li nga xamante ni moom mooy caractériser xale. Donc xale yi nga xam ne dañu am pathologie endocrinienne, pour ñu am ku leen daan toppatoo dafa daan xaw a jafe.
Fii ci réew bu Sénégal, limu ko 1750 ci ay ndaw ñu ngi dund ak diabète. Ci boobu lépp lim, 1736 yi ñu ngi dund ak diabète type 1, ab situation boo xamante ne rek mi ngi firndeel lawte bi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku jëmale ci ñàkk fagaru bi ci teel.
Xale yooyu, ñaari xale su ñett yu am diabète daanaka dañuy ñàkk seen bakkan te duñ leen xam. Bu ñuy xoolee en 2018 bi ñuy commencé, ay 250 xale la ñu recensé woon Sénégal yu am diabète, mais depuis 2018 à 2024, on a 1700 xale yoo xamante ne xam leen ñu ngi leen siiw diabète.
Yokkute bu kaay daal dinay tax professeur di sàkku ngir rek ñu taxawal ab budget bu ñuy jagleel ab équipe buy saytu jàngoroy ndaw ñi, rawatina ci wàllum endocrinologie pédiatrique ci région bu ne fii ci réew bu Sénégal.
Lu ñu bëggoon mooy ñu am un budget suffisant pour mën a jël en charge l'ensemble des, en tout cas, préoccupations de la santé, mais secteur yëpp ñoo si war a jàpp, du secteur juste de la santé. Wàllu endocrinologie moom, lu ñu bëggoon vraiment mooy ñu am nombre boo xamante ni dinañ mën a am région bu nekk Sénégal lu mu néew néew benn pédiatre endocrinologue, parce que parfois xale yi dañuy jógee ba Tamba ñëw Dakar. C'est bien Dakar ñu formé déjà am Dakar baax na, mais jógee Tambacounda ba Dakar pour jël si rendez-vous day métti.
Muy fàttali rek ni réew bu Sénégal ñi ngi am juróom benn ci spécialiste endocrinologie pédiatrique. Ci lim boobee nag, ñett ñi ñoo nekk ci activité, ñett ñi ci dopp nag ñi ngi amal ab formation jëmale ci lu nu mel, muy ab lim bu néew boo xamante ne bu nu sukkandikoo ci ay kàddoom war na ci mën a indi joyanti ba lawal spécialité bile ngir mën a amal pàcc bu mucc ayib jëmale ci ndaw yi Sénégal.
Ñu ngi lay jaajëfal, Sira Béatrice Ndione. Ñu wax leneen ci wàllu xibaar bitim réew. Fële ca Mali, am na ay nit yu ñu tuumaaloon ni ñoo doon waaj def coup d'état 2020 ci doon ay complices yi ba ndaw. Démb lañ doon taxaw ci kanamu attekat bi foo fële ngir kat ñu daal di ubbi procès bi nga xam ni moom la ñu leen di toppee, muy coup d'état. Leneen ci wàllu xibaar, ñu wax rek ci bombardement yoo xam ni Iran def na ko ci fi ñu jàpp ni moomeelu Amérique la te amoon solo lool ci wàllu yëddu, muy li ñuy wax mu xabaraat foofee ca Syrie. Américains yi moom ko, Iraniens yi dañ ko bombardé bu baax a baax a baax. Te ne ni nag ñi ngi continuer itam li Amérique bëgg saxal ci détroit d'Ormuz du mus a jàll benn yoon. Daañu jël seeni ay matuwaay ngir mën a défendre seen bopp. Iran nag la ñuy wax mooy donte woon ni benn Iranien rek mooy des, du musa jébbalu ci kanamu Américain yi. Donald Trump nag nee na Iran mun na xaar benn façon cong boo xam ni dana jéggi dayoo ci kon xeexoo boo xam ni saa su ne crise bi mu indi woon ci àdduna bi te ñu foog ni xëy na wàññeeku mun na coo am, mën nañu juum nag, ndax mun na indi tey crise boo xamante ni bi foog mu impacté te gën a metti ci àdduna bi yépp. Ngeen di tatagal xibaaru suba gi ci kàllaamay Kocc Barma, yéen i ngi ànd ak Solo Média, 15 simila a toftalu ci 8 waxtu. Sport, ñu ànd ceeg Lamine Senghor. Lamine, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Mansour.
Ay ci doxalal.
Ñëw doore ko ak lamb gi ci biir réew bu Sénégal. Alburax fësal na affiche yu rëy yi nga xamante ni teg na ko. Bu nekk nag xam nañu kañ lañu koy daal di bëri. Bi ci njëkk mooy li ñu duppee combat royal bi nga xam ne kon doomu Double Less googu moo koy daal di bëri, di kon ki nga xamante moom mooy Sa Thiès. Ni ngeen koy gisee.
Kan?
Sa Thiès ak Siteu lay doon, incha Allahu rabi. Le choc des couronnes la ñu ko duppee. Kon bés bi ñu ko jàpp mooy nag 3 fan ci weeru janvier atum 2027. Alburax moo koy tëgg, di combat boo xamante ne ñu ci bëri kon teg nañ ci seen gët, ndax li nga xamante moom mooy prestige bi mu am. Kenn ki moom la ñu woowee empereur, keneen ki moom mooy roi des arènes. Kon choc des couronnes la, ndax ku nekk ci ñoom am na couronne. Ñu xool nag kan mooy daan morom nga daal di jël ñaare yóbbu sa kër. Kon 3 fan lay doon ci weeru janvier atum 2027 bi ñu dëgg man. Laata combat boobu, beneen combat boo xamante ne jamono ji it ñu bëri tàmbale nañ caa wax, muy Balla Gaye numéro 2 mi war a jongante ak Ada Fass. Moom kon Balla Gaye 2 ak Ada Fass, jibeer 29 fan ci weeru novembre atum 2026 la ñu ko jàpp. Beneen combat gi.
Balla kañ la retraité?
Balla Gaye.
Waaw, kañ lay retraité?
Waaw, fekk mu ngi mën dina na bëre.
Ah, bu fekkee rek mën nga jël ay revanche rek, daaneel na ko kii, daaneel ko kii, jëlaat keneen ki ko daanoon di Siteu. Léegi moom itam mu commencé di bëre ak booy mbaa wóor na.
De toute façon li mu def ci
Xale yi bu ñu la commencé daan bi yow nga tikk sa ngemb de.
Waaw, mais benn ngoon nga dajale ay milliards yi.
Non, ay millions.
Waaw.
Ah, waaye honneur bañ a daan it neex na de.
Waaw, loolu day dëgg la moom.
Làmb moom, booy bëree say morom ak ñi nga mag, di leen daan, di leen daan, di leen daan, ba yàgg say rakk di la daan. Ba yàgg sa rakk rakkaat di la daan, ba yàgg sa rakk di la fayul ñi la daanoon, ñi mu tollool génération.
Nga war a mën a bàyyi.
Bàyyi jot na de, waaye dem gàcce de.
Balla Gaye dégg na la.
Waaw, Balla, Ada Fass ko doon seetaan di ko tàccu, comme moom ni mu doon seetaan Yékini di ko tàccu ci. Dem ba am ndam ci seen kaw. Xale yi ko doon seetaan di ko tàccu, bu ñu demee bay gontoog moom, yow mu tekki ngembam. Bu ko nangul, bu ko nanguwul, tekki ngembu jot na. Booy commencé bëgg xale yi, da ngay am tàkkusaan yu metti de. Mag du am gàcce te jël daa metti. Yéen moo ko mu daanu nag, waaye laay biiru mbokk la rek. Continuer, wax naa ko dëgg ni, wax naa ko dëgg ni. Ah waaye yow, caaxaan baaxul. Siteu daan na ko. Siteu am combat royal ak Sa Thiès fan yii passé, gone ka daanoon. Siteu ñëw di ko fayul, daanul ko Modou Lo, daaneel ko kii, daaneel ko. Ah, baax na.
Ayca.
Kon ba su rakk di la fayul, da ngay bàyyi xeex ci penc de.
Kon ñu dem.
Ayca, ñu dem. Ah, dëgg ji da lay reetaan la.
Beneen.
Balla saa waay la, moo tax ma ñemee koo wax.
Beneen combat gi kon mu ngi noonu. Laata Balla Gaye ak Siteu Ada Fass, beneen combat moo war a jiitu, muy Talfa ak Mor Kankang. Ñaari ndaw la yoo xamante ne am nañu avenir ci li nga xam moom mooy arène gi. Kon combat googu di beer 11 ci weeru octobre gi la ñu koy daal di door. Loolu mooy affiche yi nga xamante ne kon kii di Alburax daal dina koy teg jamono ji, kon muy affiche de prestige. Ci xibaar ñeel wàllum leneen, ñu wax ci tàggat yaram ak football. Jamono ji ci biir réew bu Sénégal, coow li jóg na, bëri na lool. Fédération bi nañu daal di yore koppar gi foofu ca Amérique ci Coupe du monde 2026 bi. Am na yoo xamante ne def nañ fa lu defewul. Romain Molina, taskatu xibaar la boo xam ne bëri na li muy def ci wàllum investigation ci li nga xamante moom moo jëm ci wàllum tasum xibaar ci biir àdduna wérngal këpp. Génne ay xibaar ne ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy fédéraux yi, daanaka am na ay défaillance organisationnelle yu grave yoo xam ne waral na wala bokk na ci li waral Sénégal mënuñu woon def ay jéego ci Coupe du monde gi. Naka noonu it nee na am na ay dépenses yoo xamante ne daanaka nañu ko defee teguwul yoon te jaarul fa mu war a jaar. Ca wet ba it, ba mu defee yooyu la ay révélation ba pare, Fédération sénégalaise de football daanaka naqarlu nañ kàddu yooyu te it daal di koy daanaka dàq, ne ñoom ci seen bopp daañu ko porter plainte. Waaye ak lu ci mën a am mooy jamono ji ci biir réew bu Sénégal, bi ñu génnee Coupe du monde ba léegi, lu nekk dégg nañ ko fi fii ci biir réew bi, te day tax askanu Sénégal gën a bàyyi seen xel ci li nga xam moom moo jëm ca la xewoon ca Coupe du monde ga. Bëgg nag lépp ñu mën ko leeral. Jibril Ñaan moo ñu ko wax.
Fédération sénégalaise de football bi jeexagul. Ginnaaw aw enquête goo xam ne dañu ko siiwal ci réseaux sociaux yi, journaliste investigation bi di Romain Molina génne amin wu ñaaw bi fédération bi yore équipe bu Sénégal ci compétition internationale bu mujj te muy Coupe du monde, fësal yàqub xaalis, ay dépenses yoo xam ni ëpp na li ñu ko doon doyee, organisation boo xam ni àndul ak li joueurs yi bëgg ngir mën a def performance, muy ay tuuma yoo xam ni fédération daf ko daal di dàq ba noppi itam di xam ne ni dana porter plainte pour diffamation. Bu nu sukkandikoo ci révélation.
Yu journaliste bi, dirigeant yu bari seen train de vie, maanaam seenu dundin, dafa ëpp sax ak yàq dëgg lañu fa nekkoon ak galayaabe. Délégation boo xam ni nit ñi dañoo bari lool, staff technique bi ak itamit bu médical bi ñàkk loolu ñu leen di jàppale, seen xam-xam màcc jëm ci wàllu wu ni mel. Enquête bi itam di xamle ci wàllum logistique yëfi doxul, waaye itam dund ni nga xamee ni joueurs yi war nañ koo dund, seen wàllu lekkin dese sell, ba sax joueurs yi seen jëmmi bopp ñoom ñoo doon jëndal seen bopp lu nu lekk. Fédération sénégalaise ñu joxoñ ko baaraamu tuuma ni sax ginnaaw bi nga xamee ni coow li ëpp na leen doole ci la ñuy soog a jël chef cuisine ak benn analyste vidéo ci jamono yoo xam ni mbir mi mi ngi commencé critique ba noppi ñu siiwal ko ci presse. Leneen li nga xamee ni wane na ko mooy teewaayu influenceurs yi ak tamit ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw saa yu gaynde yi di entraîner. Lu ni mel ñu jàpp ne sax bokk na ci li leen déconcentré, lii nekk loo xam ne dafa sori loolu ak compétition bu haut niveau. Enquête wi di xam ne ni fédération bi dafa bëggoon jël lépp wéer ko ci ndoddu ñi nga xamee ni ñoom ñooy faj gaynde yi le, muy doxalin woo xam ni askan wi ñëpp dañu ko ŋàññi, rawatina supporters yi. Ginnaaw coow yu bëri yi nga xam ne ñu ngi koy siiwal fi nu toll nii ci presse beeg ci réseaux sociaux yi, Fédération sénégalaise de football di dàq bépp tuuma, jàpp na ni lii ak diffamation la, muy coow loo xam ni ma ngay wéy ci waxtaanu sénégalais yi.
Dem nañu sax ba ci ay xibaar ñu ne Fédération sénégalaise de football joxuñu woon, assuré wuñu woon joueurs yi assurance. Moo tax bi Edouard Mendy gaañoo, nee nañu lépp lu war moo ko defal boppam. Loolu am am déet, laaj la yoo xam ne.
Ki ko wax moom xam nañu ko.
Waaw.
Waaw, te neexut a weddi it nag.
Waaw, te moom nag la muy def li ni mel bari na lool.
Waaw.
Te nit moom bu defee, bu waxee dëgg démb wax ko tey. Bu wax ko barki démb wax ko démb.
Te nekk ci.
Bu waxee Bu waxee tey, donte mën naa ñàkk a dégg, waaye donte tamit mën nañoo am xel ñaar, waaye mën nañ koo bàyyee xel.
ci nekk ci. Fii li ñuy ja situation bi fële moom ak li commencé di feeñ di feeñ yëpp, kenn mënut a weddi waa jooju de. Daal assuré wuñu woon gaynde yi ba ci sax Edouard Mendy bi mu gaañoo moo faj boppam. Lu tax xam daa yàggul, loolu moom du jafee xam moom. Non, fédération bi dañoo fowee suñu mondial yi ni mu leen neexee.
Moo tax it résultat bi Nii rek la mënoon demee.
ñibbi si toog. Waaw, ñibbi si toog ràcc woo ñu leen neex di wax di géex ak pàcc pàccal. Moo tax nag enquête bi foog mu am de. Dama doon wax de, gars yi ñëw de, enquête parquet moom mënut a ñàkk parce que utilisation xaalis bi dañ ko war a lijjanti. Bu wax nañ ci de, utilisation xaalis bi ñu ngi ciy wax. Wax na ñu ngi may xeeñ xunn mondial 2022. Dès le début maa ngi koy wax.
2002.
2002 avant ñu ñibbisi ba léegi maa ngi koy wax.
Yéeme na loolu waaye.
Ba léegi maa ngi koy wax. Ah, nañ xaar ba xam dina ko xeeñ wala déet.
Ci wàllum football ba léegi, Coupe du monde gi kon ñu ngi ci veille de match troisième place bi, France ak Angleterre lay doon dibeer, kon Espagne ak Argentine ci final gi. Sénégal ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndaw ñi nekk ay internationaux, mercato bi mu ngi saf sàpp ci ñoom. Abdou Diallo jóge na ca Qatar, dem na ca Arabie Saoudite, ca club bi ñu duppee Abba FC, foofu la signé. Ibrahima Mbaye moom ay club yu bëri ca France ñoom ñoo ko teg gët: Tottenham, Manchester City, Leipzig, Borussia Dortmund, Aston Villa, ñoom ñëpp teg nañ ko bët, waaye ba léegi xamaguñu fan lay dem. Ci xibaar jàppale ne kon Galatasaray yi teg nañ seen gët ci doomu réew Sénégal bi di Assane Diao ci demoon ci Coupe du monde gi. Ci xibaar ñu jeexal ak volleyball, championnat d'Afrique bi, maanaam Coupe d'Afrique bi, tournoi li ñu duppee qualificatif di daanaka door nañu ko ca Praia ni ki démb. Sénégal ñoom ñoo am ndam ci seen match bu njëkk ak Guinée Conakry, 3 set ci dara la ñu leen daan. Beneen jongante bi ñuy am muy seen ñaareelu sortie tey lay doon bu 18h jotee kon ca Praia. Jàppale ne Sénégal dinañu jongante ak beneen Guinée, Guinée Bissau bi, laata seen match gu mujj ñuy jongante ak ña dalal boobu lépp compétition di Cap Vert. Raji Mansour, li moo fi nekkoon ci xibaar tàggat yaram.
Maa ngi lay jaajëfal Alamine, jaa ngeen jëf yéen tam mbokk yi. Jeexal nañu xibaar yi ci kàllaamay Kocc Barma ci seen émission matinale ci Solo Média. Neskis ñu ñëw ak yéen ci pàcc gu mujj gi ngir jàngat li gën a fës ni xibaar, incha Allah.